Leen ziar, di nuyu sama famille, di nuyu sama yaay, di nuyu sama borom kër, di nuyu sama goro bu baax bi. Man nag maa ngi tudd Daba Yadd, di goro ci mère Fatou Yadd, di doomam, ndax sama bàjjan la. Di sëy ci biir kër gi nag, muy doomam di ma denc taawam, muy ku baax. May sant ñépp nag, ndax moom pap mook sam papa ñoo bokk ndey ak baay. Waaye tey damay ñëw di wax ci moom, di wax ci bés bi muy def ak lu rëy lii muy def, nga xam ne dafa wër léegi, dafa wër àdduna bi. Ndax lu baax boo koy def muy wër, dañ la cee war a delloo njukkal. Ndaxte tey lii muy def, ndax danga ma laaj ni ma lii muy def, yéen naka ngeen ko dundee ak ndax lu naturel la ci moom. Macha Allah, lii muy def lu naturel la ci moom, ndax lal bii muy lalal boroom këram moo waral lii lépp, cooli cooli lépp lool la. Ndaxte lii muy def, ku diis mënu ko, ku rëy mënu ko, ku oyofa ko man. Te lii lu naturel la ci moom. Muy royukaay nag, di jigéen ju baax, di nit ku baax, di jàmbaar. Man de dama naan moom jigéenu référence la, jigéen joo xamante ni royukaay la. Ndaxte dañ ne booy sëy dangay xool ci mag ñu baax ñiy def lu baax, ngay sëy ci, ngay roy ci ñoom. Ndax dañoo toll jamono joo xamante ni tey sëy yi metti na, doy na waar, divorce yi bari na. Te ku mel ni mère Faye Yade mii de royukaay la ci jigéen ñi, ndax li muy defal boroom këram, lal bi mu koy lalal, muy nag lu naturel ci moom, di loo xamante ne at mu jot mu di ko def, ñun ñu ñëw ci kër gi fekk mu di ko def pendant des années, te musul tàyyi, musul sonn. Ñépp ñëw di seetaan si koñ bi, jeeg bu am sa sër bu baax indi, ku am sa darab bu baax indi, ndaxte lu rafet li muy defal boroom këram. Boroom këram it di ko oyof, ndaxte tey mënoon na koy def du ko gis, mais da koy gis, siggil ko, siggil ci ñépp. Ñun nag ñoo ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla maye waajur bu mel nii, ndaxte tey lii lépp bu ko neexoon du ko def. Ndaxte jigéen am na âge boo xam bu fa tolloo, bu ko neexee yëkkati ay mbaggam, waaye mère Faye Yade dafa gën a oyof. Bien vrai que fii âge bi mu yor ak ni mu toll dafa gën a oyof. Oyof na, simple na, nangu na, nangul boroom këram. Ndaxte tey mënal na boppam, mi ngi dem di dikk, te su ko nee demal mu dem, su ko nee toogal mu toog. Te it mi ngi sant Yàlla bu baax, ndax jigéen boo demee ba mënal say bopp, say doom mënal seen bopp, te tey ngay wéy ci ndigal, kooku jàmbaar dëgg moo ko mën, jigéen ju baax dëgg moo ko mën. Man nag nee naa leen, ñun ndaw yi ñu dañoo war a roy ci ku mel ni moom, jigéen ñi mel ni moom. Ñun ndaw ñi dañoo war a roy ci ñoom, ndax ñoom ay référence lañ, te ñoom dañoo baax ci société bi. Ndax société tey ndaw yi dañ cee am wàll, te wàll bi mooy ñuy jub di jubal. Te buñ nekkee mag ñu mel nii, mag ñoo xam dañoo mel nii, di sëy, déggal seeni boroom kër, di def lu baax, di def lu rafet, ñun dañoo war a di roy ci ñoom, macha Allah. Ñun nag dañuy defuñu lu dul di ko ñaanal mu gudd fan ak wér, te lii muy def nga xam dafa wër àdduna bi, mu di ko gën di mën at mu jot. Ñu nit ñu dem di ci roy, di ci roy ci lu baax lii, di ko defal suñuy boroom kër. Ndax lal bii muy lal, at mu jot mu di ko def. Am na at moo xam ba mu ko defulee, ku ñëw fekk mu dem Màkka, Ku ñëw daane waa ani ndaw si doon lal fii, ñu ne dafa dem Màkka, ñu ne ah kii de xamoon nañ ne dina dem ndax lu baax li muy def. Góor ñi ku ne di fier ci moom ndax li muy def, te ku sañoon tamit ñu di la defal loolu. Ñun daal suñu yaay la, ñoo ngi koy sant di ko gërëm ndaxte royukaay la. Waaw, royukaay la, ñoo ngi koy sant di sant suñuy waajur, ndaxte àdduna bi dafa toll foo xamante ni tey booy roy dangay roy lu baax. Kon moom lii muy def di ko defal boroom këram, di génne darab yu rafet di lal, di génne sër yu rafet di lal, di lal koñ ba koñ, ñépp ñëw di seetaan si. Loolu siggil sa boroom kër rek ak ni mu koy defee dafa neex. Kon macha allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Ñun bu ñuy wax sax dañu ne ba à la fin duñu xam la ñuy wax ci moom, ndax baax na, mat na, diiñ na, am na yërmande. Te li ma gën a neex ci moom du seexlu doomu aadama. Nit ku mu mënti doon, boo wéradee ba nga xamante ni kenn mënu laa jige, kenn mënu laa xool, boo ñëwee mu teg la ci wetam. Xale yi ci koñ bi ay xaritam lañ, jeeg ji ay xaritam lañ, mag ñi ay xaritam lañ, meeri ay xaritam lañ, ñëpp ay xaritam lañ. Bañ nag bu génn dañ naan ku baax ki génn na, te loolu rek dafa doy. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm. May gërëm sama borom kër, di gërëm sama yaay, di gërëm suñu papa ji ci biir kër gi, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ndaxte nee naa leen goro yi gën ci goro yi la. Ndax tey ñun ñii bu ko neexoon tey bu ñu suñ jëkkër nee nañ dem, danaa ñu toog leen, te bu boobaa nag duñ ci mën dara. Waaye bëgg na suñu sag, bëgg na sagu njabootam. Te nee naa leen buñ ko doon defal émission, dañ koy defal émission ci belle-mère, goro bi gën ci goro yi, yaay ji, yaay ju baax, waaw, yaay joo xamante ne royukaay la. Man daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ko ñaanal nag Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi suñu kanam,